Cosaanal maam Cheikh Ibra Fall ak sëriñ bi, loo xam ne fekke woo ko nag, soo ko dee nettali dafay fekk ni ka fekke woon daf laa nettali wala mu doon lu ñu bind, te loolu moom ka ci bind mooy sëñ Basiru. Waaw, waaye nag gannaaw am naa kilifa gu nga xam ne Cheikh Ibra lañ ko tudde, moo ko yar te musta tàggoog moom ba ni nga xamante ni Cheikh Ibra wàcc na, kooka la mu fa daan dund la ma ca nettali te fàttewuma ko, ma danaa ko mën a nettali te duma ci yokk dara. Kooka moo di Cheikh Modou Fatma, Cheikh Modou Fatma Fall moo nekkoon fii ci Touba Fall, moo nekkoon borom dëkk ba, moom la sëñ Modou Moustapha Fall tegoon ci loxoom ba ñu sañcee foofu. Nettali na ma day ne ma maam Saliou Fall mi rakki maam Cheikh Ibra Fall mas na ko woo mu ñëw, mu ne ko Cheikh, mu ne ko Fall, mu ne ko dama am lu ma la bëgg a dénk de, loo xam ni du li ma la jur a tax ma di la ko dénk, dama laa wóolu moo tax ma di la ko dénk. Ñu ko Fall, loolu de lu mu doon? Mu ne ko dama laa bëgg a dénk, bis boo déggee ni wopp naa na nga ñëw seet si ma, soo ñëwee fekk ma ma tëddee wetu càmmoñ jublu soowu, na nga xam ni tawat jooje du ma ci jóge. Bu boobaa na nga ma wëlbati ma jublu penku te nga bañ faa jóge ba kera may dog. Su ma dogee na nga ànd ci ña ma yóbbu ba ñu denc ma Tuubaa ba noppi, fooy dem nga door faa dem. Nee na ma jàpp loolee ba benn bis mu dégg ne maam Saliou yaram wa sutaati na. Nee na ma dem fa seeti ko. Ne ba ma duggee rek fekk ko mu seenu ndoxal loxol ndijooram, ma ne jàkk ba xam ne ma ah da ngaa dee na la ma la waxoon jotugul de. Nee na man waxuma dara, xam ndax ñi fi nekk xam naa ni xamuñu, waaye man xam naa maak moom. Nee na ba na ma déggee nag tawat jam war a demee, ba ma dikkee fekk ko mu def na ma waxoon. Nee na mu daal di fexe ba ña fa nekkoon ña ku war a génn mu fexe ba génne leen. Nee na róof ko wëlbati ko ba mu jublu penk. Nee mu ne xefeet ne ma kooku Cheikh, nee ma ne ko waa Fall. Nee mu ne ma waaw góor, defal na ma la waxoon. Cheikh Mat nag nee na ba mu dogee booba saret amul, wata amul, yenu ci bopp rek moo am. Ñu di ko yenu di ay ayloo ba dikk ndaam gii. Nee na bi mu dikkee ñu jaar ci sëñ Ndaam Abdourahman Lo, yëgal ko ko mu joxe ak ñaan. Cheikh Madou nee na ma ne sëriñ Ndaam, man de loo dama la doon ñaan nga may ma suñu robee ba noppi ma jaar fi, ndax dama am ci yow yitte. Nee na sëñ Ndaam may ko ko. Bañ demee ba rob ba noppi mu dikk jaar fa. Rob ba nag nettali nañu ma ci sax ni ba kër gay yegg fa mu war a baaxe, dañuy def rek xaalis bu bari day génn. Am ca ñoo xam ne ñi jël nañ ci def ci seen jiba. Man mi de sama yaay war na ma ci ab 15 boo xam ne ci nafaam la nekkoon. Ah waaw, man sama yaay soxna Ousseynou Fall la tudd, mook Cheikh Madou Fat moomu ñoo bokk ndey ak baay. Ba mu ñëwee nag, ba mu dellu see ndaam nag, ba sëñ Ndaam Abdourahman recevoir ko, nee na mi ngi toog ci ak njoowaan, nee na ma toog ci suuf. Nee ni ko man de loo li ma la soxlaa sama kilifa moo ma ko waxoon, moom laa dikk di la ñaan nga laaye ma ko biir, ndax sama kilifa dama wax ne ma yow mii ku la neex nga wax ko Mahdi fu muy juddoo ak ku koy jur, moom laa dikkoon di la ko laaj. Waaw, ne nee na sëñ Ndam tontu ko ni ko bisimilah, mu yow ndongali li ngay wax lu mu doon? Man ko leen loolu xam naa ko, man xam nga lu ma xama sama kaamil bii. Ñu ni ko ah kay.
Ndax Cheikh Ibra Fall wax na la na mu tase woon sunu daara ja ca Mbàkke Kajoor ba mu jébbaloo? Nee ma ne ko Fall loo loolu day jotuma ko wax. Mu ne ko xaaral man ma laaye la ko biir. Cheikh Ibra Fall ba mu jébbaloo fa Mbàkke Kajoor daa dal di féetewoo liggéey rek. Su ko gis ak suba nga koy gis, bu la fa rëccee dootoo ko gis lu dul guddi, ndax lu mu yendoo liggéey ci àll bi su guddee la koy jël di ko indi ci kër gi, di ko indi ba mu mat, mu jël goj bi ak baag bi root mbànd yi ci kër gi ba mu fees, mu wéer goj baag ba jël bale ga di bale kër gi. Waxtu wi jant bi fenk di dina ko fekk kër gi di mat, mu toll ci buntu kër gi foofa de ku ko fa gise fa nga ko gise. Nee nag muy def loolee ba genn guddi mu dikk di becc sayu mat, dajanteeg sëriñ bi ngàbb aw jàkkam boo xam ne wi néeg bu mu dikk daf koy def fëgg ko nii, ndax yeewu ngeen? Ñu ne waa. Mu ne jóg leen taal, jàng jot na. Mais bañ fa def ba mu dajeeg Cheikh Ibra Fall wax mu wax loole, Cheikh Ibra bàcc becc sayu mat. Cheikh Ibra ne sëriñ bi waxal doomi jàmbur yi li la sa borom wax ñu jariñu ci te nga bàyyi loolu yi nga leen di wax. Nee na sëriñ bi moom wuyu ko. Ci ëllëg sa ñaareel ba ñu dajeeti fa, bi Cheikh Ibra di becc dajanteeg sëriñ bi di fëgg néeg yi di yee donga yi, ku mu fëgg fu néeg bu mu fëgg ni yeewu ngeen? Ñu ne mun a jóg leen taal, jàng jot na. Ne Cheikh Ibra ni quoi lii de waxoon naa la ko biig. Am ma ni bàyyil doomi jàmbur yi li nga leen di wax, wax leen ni la sa borom wax ñu jariñ yi te nga bàyyi loolu. Nee na guddig ñetteel ga nag ba ñu delloo daje noona ba Cheikh Ibra wax sëriñ bi li mu loolu yi mu waxoon, waxaat ko muy ñetteelu yoon ne ko ma ni bàyyil doomi jàmbur yi ngay tooñ, wax leen li la sa borom wax ñu jariñu ci te nga bàyyi lii nga leen di wax. Ne sëriñ bi dafa waaxu nag wuti ko, Cheikh Ibra it waaxu wuti ko. Nee na ba seen diggante di toll ci lu tolloog 2 mètre, ne dañoo mel ni ñaari yëkkiku yi doon yu bëggoon a daje rek, dañoo jékki-jékki ni tap dal di daroo ñoom ñaar nii. Ab diir nee na sëriñ bi jël sotal ga mu yoroon sotti seen diggante, Cheikh Ibra Fall door a bóof, sëriñ bi jàll. Ca ëllëg sa nag di guddi ñeenteel gi, sëriñ bi ba mu dellusee néeg bu mu yagsi bu fëggee néeg ba ni yeewu ngeen? Ñu ne waa. Mu ne ndax ñëpp yeewu na? Ñu ne ko waaw. Mu ne damaa wax ni ku fi jàng andi woon bu subaa nga wuti ko amuk jot te mat mën ko, waaye nag leneen a ngu fa di ko def ba néeg yi daj. Sëñ Ndaam Abdourahmane net mooy nett li lii sama nijaay nii la ma ko nett li Cheikh Modou Fatma Fall. Nee na ba nu tàmbalee di jàng, sëñ Ndaamay wax de ne ko nuy laajante nag ci sunu biir, nga dégg ñu ne waaw sëñ bi moom lii muy wax lu mu doon? Ñu ne li muy wax de du dara lu dul dofam bii li mu doon wax rek ci fan yi. Ñenn ñu ne man de bu dee lii Ibra Fall di def a tax man bu subaa mu wuti feneen, ndax man de lii Ibra Fall di def man mënuma ko. Ba ñu waxee nag ba ku ne wax la nga xalaat, nee na nu jàng ba asamaan set, noo ne nag nan waxtaan. Ñenn ñaa ngi tàmbalee de takk seeni téere, ñenn ñi jaaxle toog ndax li sëriñ bi wax te ñoom looloo leen fi indi woon. Nee na daal jaaxle gi daal di taxaw. Nee nu ne nanu waxtaan ndax sëriñ bi lii mu nu wax am na leneen lu mu ne jàngalan ak lii mu wax muy ñaari yëf, suñ demee te laajunu ko dana doon ab gàkk ci nun. Mu di daf noo jàngalan ni as gor waree su te lekk aw ñaqam ci lu dul sagoom. Dal di laaj ni waaw Ibra Fall mi ndax kenn ci yéen xam na ko ku ko moom? Ña ko xam ni ah Ibra Fall mii kay kenn ci nun ku ko umpale fi, kii mi ngi dëkk Njare ci ceddu yi nga xam ne ñoo waroon a moom tey Kajoor ak Bawol ci la bokk, te kër ndey ji itam mooy Njare, doomi soxna lañ, kenn moomu ko ku dul Yàlla boromam. Ñu ne waaw te moom lu mu liggéey jox ko mu jariñoo ko.
Bi ci des itam nun alxuraanul karim ak atey chariatul islamiya moo nu fi indi woon. Mu wax ni leneen a ngi fi, leneen li fi nekk ba gën lii nu fi doon wut itam, loolu it dañu ko war a leeralal. Ne mu ne ko ba ñu waxee loolee nag gaañe man mii la ñu ne maa leen di demal ci sëñ bi waxal leen ko lool, laaj bi moom sëñ Ndaam Abdourahman. Nee na mu dem fekk sëriñ bi ci néeg ba mu nekk, nuyoo ba noppi, mu ne ko Abdourahman loo doon dox? Mu ne ko Mbàkke moom day fere sa waxi bii ji daf leen a xaw a lëmbaaje ba xel yi daal jaxasoo, ñii bëgg nañoo dem, ñii bëgg nañoo toog, waaye daal jaxasoo na daal. Ñu wax ma ne nag am nañu ñaari jaaxle yoo xam ni moom lañ ma yebal ne naa dikk ñu laaj la ko, ndax da nga leen ko jàngal, benn bi da nga leen ko jàngal, benn bi da nga ko wax, ñu bëgg xam daal loolu nu mu demee. Mu ne ko ban ak ban la? Mu ne ko da nga leen a wax ne leen asgor war te lekk ñaqu jàmbur ci lu dul sagoom, te Ibra Faal mii ña fa nekk ñëpp te xam ko nee nañu asgor la ci ndeeg ci bàyyi, te gis nañu ne lu mu liggéey jox la ko nga jariñoo ko. Ne ko bu ci desit? Mu ne ko bi ci desit da ngaa wax ne lii nu fi doon sàkku si muy chariatul alquranul karim ak attey chariatul islamiyya yi, kum fi indi bu ëllëgee nga boo ëllëgee mën ngaa seeti ko ko mën te amul jotam, waaye leneen a ngi fi, leneen li fi nekk te gën loolu yi nu doon sàkku it bëggoon nañ koo xam. Mu ne ko waaw, dafa di dey loo leneen li fi nekk te gën li ngeen fi doon sàkku dey kenn da ko fi munta jële, ndare du da nga ko sàkkoo noonu ko Ibra Faal di sàkku. Kon xam nga benn tontu bi tontu na ñaari laaj yi. Nee na sëñ Ndaam ne ma ne sëriñ bi waaw, ku bëgg a def ni Cheikh Ibra nu muy def? Mu ne ko xanaa jébbalu. Mu ne ko ku bëgg a jébbalu nu muy def? Mu ne ko loolu moom da nga koy laaj Ibra Faal. Sëñ Ndaam ni ko ba ma sëriñ bi waxee lool damaa daal di aw yoonu àll bi di ko wër di ko wër ba gis ko. Fekk na nag ñoom soppante woon nañu. Nee na bi ma ko gisee ma ne ko Ibra Faal de yow laa doon seet. Mu ne ma Abdourahman loo ma soxlaa? Mu ne ko damaa bëgg nga ñëw wax ma nu ñuy jébbaloo ma jébbalu. Mu ne ko hee yow mii da ngaa bëgg a jébbalu yooyu itam? Nee ma ne ko waaw. Mu ne ko ah kon de da nga gën a nekk nag sama xarit, waaye nan dem ci kër ga. Buñ demee doomi soxna yomb naa jàngal ca ngaay, boo demee nga tànk ndox sangu ba set, melal ni koy bëgg aji màkk, na muy watoo watoo na, boo génnee ma watal la sa bopp. Nee na ma def noona ba ma génnee mu watal ma sama bopp, ne ma nan dem, waaye buñ demee nu ma def def ko. Bañ yeggee ca buntu kër ga la Ibra Faal tàmbalee raam, sëñ Ndaam it dal di tàmbalee raam moom it. Bañ ñëw mu joxe ñaari loxoom sujjóot, sëñ Ndaam def noona. Mu ne ko joxeel say loxo, ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal ma def, looy tere sama tànk du ca jaar. Sëñ Ndaam ne ko ma def noona. Ba ma ko defee ba noppi day jenki naa nag dellu ca daara ja door koo yëgal ñama yebalan. Mu ne ko xam nga ndax lu ma jublu ca loola? Sama nijaay nee ma ne ko loolu de it xamaguma ko. Mu ne ko dama doon bañ keneen jëkk maa jébbalu, gannaaw Cheikh Ibra jébbalu na damaa fas yéene topp ci moom dikk ko ñaareel. Moo tax ñu bari ñi ngi wax dégg nga ñi juróom fanweeri juróom-ñeent la fa fekk mu ñeen fukkeel leen, weddiwu ma de ay jëmm, waaye ku xamul njébbal de booba nekku fa. Waaw, ak ku ko mën a wax du wax lii ma wax nii, mu wax lu ko gën a authentique lu nga xam dina ko dindi. Waaw, nee na ma ko waxee nag gaaña ña cay bëgg a jébbalu jébbalu limalu ko nag tur ya ak yooye, waaye ña war a dem feneen it def nañ noonu. Mu ne ko ca ëllëg sa ma dikk nag fekk sëñ beeti ci néeg bi defar samay téere ba noppi. Mu ne ma Abdourahmane foo jëm? Mu ne ko damaa bëgg a teg sama téere yi ci kàggu gi fekk Ibra Faal ca àll ba. Mu ne maa kasa noonu la de, waaye yow nag téere yi jarul nga di ko solli ndax dama la ci liggéey bu ca kanam.
Mu ni ko liggéeyloo ji bu ca kanamee joojee moom la ma indee ndaam gii may jàngal waa këram yi. Ci loolu nag defal na ma ci baatin boo xam ne niiw bu ma romb fii ci ndaam jëm Tuuba, sa bët dana tegi ci nañ lay ganalee, waaye li nga may laaj xaw ma ko. Nee ma ni ko loo man de ki ma wax du waxantu. Ne mu ne ma demal ci kooku, moom it mu wax la ko. Xam na te xam nga boobu maam Cheikh wàcc na ba nëb na maam Saliou fi mujj, te boobu moom la denc ba ñëw. Man sax dem naa ba ni sama nijaay: "Ah yow de, ñaar ñoo ñi nekkoo seen diggante ba jóge fa te xamoo ko. Man mii boo dee man nga wóoluwul, waaye xam naa ni xam nga ko." Waaw, ah loolu kon xam nañu ko ci li nga xam ne mooy cosaanal ak njébbalam ak acte ya nga xam ni moo fa jëkk ba tax yoon wi tàmbali nag di yaatu.